Bu dee Korite gii jàll, am na lu ñuy wax appui. Appui boobu dañoo wax ne ku bëgg 500 000, 400 000 ba 200 000 nga ñëw jël, waaye lu ñuy dagg la ci sa salaire. Loolu laa fa gis. Jël def nañ ko Def nañ ko ci Korite gi, def nañ ko ci Tabaski.
Genre avance la quoi.
Yàlla dafa dogal sax Omar Bamba Diop jël na ci moom. Mi ngi koy jël ci salaire am. Bu loolu weesoo, gis naa mu wax ne ay bee Makka. Man li ma xam mooy bu fekkente ne Assemblée nationale dafa def loo xamante ne loi mayewu ko, wala ñu jël alalu askan wi, wala loo xam ne teguwul, lu illégal la, ku ko dénoncé ma jàppale la. Waaye man li ma xam mooy état Sénégal bii, boo demee Kuddu, boo demee Sénélec, boo demee Sonatel, boo demee BND, boo demee foo mën a dem, am na ay bee Makka yu ñuy jox ñoo xamante ne personnel ba fa nekk dañ koy am.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Coow Guy Marius Sagna ak Assemblée nationale, député yi. Bi ma teewloo kàddu Cheikh Bara Ndiaye yi nag, dama am gàcce. Lu tax dama am gàcce? Parce que dama xam actuellement ni fi àdduna toll, guddi gu bët setagul, guerre bu takkarnaa si tëw a dakk, ñii di wax ay missile sonique, missile hypersonique, ay missile balistique. Ñun boo demee tey suñu réew, suñu ay député ñu ngi ci ay coow njëndum oto, avance Korité, avance Tabaski, suukaru koor, billet Makka. Te daanaka loolu yépp, soo ko toogee ba jàngat ko, jëmul fenn fudul ci seen ay confort personnel. Mu poussé ma nag may samp ab laaj jëmale ko ci Cheikh Bara Ndiaye, ndax dama ko dégg mu ne xaalisu sénégalais yi bu doon moom la ñuy jël di ko pasar pasare, man ku koy xeex ma jàppale la ci. May laaj Cheikh Bara, xaalis bi nga xam ne ñu ngi koy jël di ko jox député yi, bu jugewul ci poosu sénégalais yi, ana fan lay jugee? Loolu mooy benn. Mais man sax loolu du sama problème. Mais député yii nii, est-ce que jotul ñu toogaat xoolaat seen bopp? Est-ce que jotul ñu toogaat jéem a xoolaat lan moo tax askan bi teg leen fi? Ñoom sénégalais yi dañ leen a fal ci biir ay sénégalais, jox leen salaire, jox leen ay privilèges ak immunité bu mat sëkk. Ñu waroon a nekk tey ci soxla sénégalais yi, ñu bàyyi fi soxla sénégalais yi, nekk ñoom ci seeni soxla. Ba pare ñu ne kenn du ko wax. Ma am ci nag encore beneen jàngat bu gën a sori. Jamono boo xam ne président Ousmane Sonko mu ngi wër àdduna di jéem a trouver ay solution, ci jamono boobu noonu ñoom, au lieu ñu concentré wu ci li tax askan wi teg leen fi, non, non, ñoom dañu nekk ci ñoom seen ay confort ak seen ay privilèges la ñuy lijjanti. Ngeen ne kenn du ko wax. C'est vraiment dommage. Rupture bi ngeen ñuy wax, anamu fële ca Assemblée nationale? Bu fekkee yéen da ngeen ko bëgg a layalee ne budget la bu ngeen fi fekk, bu fekkee da ngeen bëgg a layalee ne li fi nekk lu baax la, kon an lan moo taxoon ñun ñu doon xeex pour jële fi Macky Sall? Bu fekkee même pratique yi fi Macky Sall bàyyi moom ngeen ñëw di continuer fële ca Assemblée nationale, ay suukaru koor, ay oto, ay billet Makka, ay avance Tabaski, ay avance Korité, ay privilèges yoo xam ne sénégalais yi amuñu ko, ci jamono boo xam ne sénégalais yi xiifuñu lekk, maruñu naan, feebaruñu faju, suñu doom yi ñu ngi continuer di jàng ci ay abri provisoire, ci jamono boo xam ne boo demee ci suñu hôpitaux yi, nit ñi ñu ngi dee ci couloir yi, yéen tranquillement ngeen toog di ñu rey ak ay problème, ay privilèges loo xam ne moo taxoon sénégalais yi di xeex ba am ñu ci ñàkk seen bakkan pour jëlee fi loolu fi nekkoon. Yéen ngeen bëgg a ñëw tey toog di ko layalee loolu. Ci li jëm nag ci wàllu avance Tabaski ak Korité, man xaaroon naa ku nekk mu jël ci waa système bi, xaaroon naa ñoom ñoo ciy jël.
Mais tey su ma toogee di dégg ñu naan ay député Pastef ñoo doon jël ci loolu noonu, est-ce que yéen am ngeen gàcce? Est-ce que yéen du ngeen rus? Seen xel du dem ci ndaw yi dee ci projet bi, seen xel du dem ci ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi, seen xel du dem ci ñi ñàkk seen bakkan, ñi ñàkk seeni cër, ñi nga xam ne ñàkk nañ seeni cër te amuñu xar bu ñu jox seen papa ak seen yaay, parce que tout simplement mënatuñu bouger pour dem doxi seen activité. Non, yéen du ngeen rus quoi, yéen amu leen gàcce, yéen billaahi du ngeen rus. Mais nag li tëw a xam yàggul, ñu ngi fi, yéen a ngi fi, incha Allahu rabbi. Kaay leen ñu continuer ñu xool. Sur ce, ku ma saaga baal naa la, dëgg rek mooy dëgg. Yéen ñi gàñ ŋaññi Guy Marius Sagna nag, xaar leen ba def li Guy def ba pare. Faralu ma ko de, sama yoon nekkul ci moom, mais da ngeen a gaaw a fàtte te da ngeen a égoïste. Wallahi lazim, li Guy Marius Sagna def ci combat bii nii, gannaaw Ousmane Sonko gisuma keneen ku ko def. Ñu yendoog jàmm.
Xale yi dañ ne nu mu tuuti tuuti nañ fi toog 50 ans. Ba leen bu ngeen bëggee ñu toog fi 50 ans, xam ngeen naka la war a doon. Ñu ne ma il faut que Pastef soit l'opposition de Pastef, mooy Pastef di waxante dëgg suñu biir.
Bal ba takkana. Thierno Alassane Sall xamul république, amul valeur. Dafa génn dal ci kaw président Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique, ndax recadré bu mu recadré ambassade bu Amérique, ndax bañ bu mu bañ may suñu gaynde yi jigéen yi visa. Moom président Ousmane Sonko am na benn professeur te docteur la, dëkk fale si Amérique. Dafa génn ñaawlu ambassade Amérique bañ bu mu bañ may suñu gaynde jigéen yi visa. Moom professeur bi mu ne si kaddam mu ngi jéggalu Sénégal, di jéggalu président Ousmane Sonko si ambassade Amérique bi si jëf ju ñaaw bu ñu def bañ may gaynde jigéen yi visa. Moom président Ousmane Sonko, jamono mu toll nii ñu ngi koy fekk fale Siin. Démb la fi jugee dem fale Siin pour dem ñoŋal coopération entre Sénégal ak Siin, yaakaaru Afrique. Tous les continents de l'Afrique, président Ousmane Sonko seul lañu invité fale muy teewal Afrique. Moom président Ousmane Sonko ba léegi duñu génn say mbiram. Sulli waa nañu dossier si diggante mag Mame Mbaye Niang ba acte bu ñu acté woon, dañu war a acté waat dossier diggante président Ousmane Sonko ak Mbaye Prodac, sàcc buy porté plainte. Président Bassirou Diomaye Faye instant jamono mu toll ni ñu ngi koy fekk fale si Abuja, si réewum Nigéria. Xam ngeen CEDEAO buñ ko sosee ak léegi am na 50 ans. Depuis boobu ba léegi nag amul yenn coppite yu ci am. Askan yi bokk CEDEAO ñu ngi xaar seen njiit yi pour ñu andi coppite ci CEDEAO, parce que CEDEAO ni muy doxee askan bi gisuñu ci boppam. Loolu moo tax ñuy xaar seen njiit yi pour ñu andi coppite yi yees ci CEDEAO. Moom président Bassirou Diomaye Faye nag dem na fale si Abuja pour teewee ko tey ji si dimanche bi lay am. Gis nañu nag démb jàkkaarloo bi Badara Gadiaga ñëw solal robe avocat honorable député Guy Marius Sagna. Patriotes yi dem leen di rappeler bu leen dugg si coow yooyu. Ñu war a tontu honorable député Guy Marius Sagna, dinañ ko tontu tontu yu déggu te ànd ak respect. Am na 35 magistrat ñu ngi taxawaalu, kenn jëlu leen. 35 magistrat dañ leen formé, ñu jàng ba ñu qualifié, mais ba léegi jëlu leen pour ñu atte. Te pendant le temps tribunaux yi ñu ngi fees dell ak i dossier, te atte bi day yéex. Ndax lan? Attekat yi dañoo manqué. Moom tribune yi nekkaay ba léegi duñ ko génn. Mu ngi ñuy xamal ni port autonome de Dakar dafa dellu ginnaaw ndax géej bi dafa sàmbara, ñu bëree bëri ñëwatuñ fa pour jël ay bagages wala génne ay bagages. Au tribune yéen nekkaay nag, seen njiit bi di Bougane Gueye Dany opposant la. Ba léegi guerre bi muy continuer diggante Iran ak Israël. Aljuma di démb tàng na trop si Israël, parce que Iran da leen bombardé bombardement yu méttee méttee métti. Yal na Yàlla alak waa Israël, yal na Yàlla kattanal Iran ba mu am ndam li, parce que ndamal Iran mooy ndamal jullit yi. Xol sedd na lu Iran di def Israël. Ñenn ñi dañuy wax ni foofu mooy Gaza Bambey, mais jamono ñu toll ni Iran mu ngi bëgg a rey Israël. Dégg nañu Américains yi toujours Donald Trump boo xam kenn du ko jàpp, parce que wax Donald Trump comme kàkkatar day wax ni léegi-léegi suba mu génn weddiwaat waxaat leneen. Moom Donald Trump kenn xamul ban position la taxawee. Loolu moo tax pour juger Donald Trump day xaw a jafe, parce que Trump kenn xamul ay waxam lan lay wax. Day wax ni tey, suba mu génn wax leneen. Moom Trump noonu la mel, moo tax kenn du ko juger.